Jërëjëf mbokk yi, bu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di ñëw ak yéen ci benn sujet. Xam naa ne ku ma gis sax xam ne dama cokki woon ba ñëw. Xanaa rek di leen ndokkeel, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu ñaari wayjur, di ñaanal suñu buntu Cheikhul Khadim, di Mawlaana Cheikhul Xayri Cheikh Ibrahim ibn Serigne Mbacké Madina. Mbokk yi, dama bëgg rek ñu ubbi nopp yi tuuti, ñu waxtaan. Ku mu neex mën nga bañ a d'accord ak buur ci lim bëgg a wax, waaye mbokk yi, damay bëgg ñu waxtaan, dama bëgg ngeen jox ma nopp yi. Démb ñu ngi doon xool naka la ñuy tranché combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé, ban moo ci war a njëkk am. Mais à notre grande surprise, tard la nuit, le CNG confirmé na li nga xamante ne que moom mooy ñaari date yi. Bi ci njëkk di le 1er octobre, war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, organisé par Kajoor Production, ki jiite structure bi di Ibrahima Diop. Beneen date bi di le 5 novembre, fële ci Arène nationale, war a daje ak Modou Xarañ Lo alias Neex a Faral dimanche. Fële ci Arène nationale, ki ko tëgg mooy Luc Nicolaï Production, ànd ci ak Albourakh Events. Waaye mbokk yi, Ibrahima Diop, mën nañu wax ni que bi mu duggee ci làmb ba tey amagul date bu sotti. Bu ñu arrière tuuti, Ibrahima Diop moom moo fi tëggoon diggante Garga ak Mama Lamine, combat ba capoté. Gis nañ fi Mbaye Guy gi ak Armée. Mais man, pour je me pose toujours la question: est-ce que Ibrahima Diop a un très bon entourage, wala est-ce que Ibrahima Diop, bon, xam na en fait li muy def à 100 %? Certes, damay dégg mu naan ku dul may sa bopp, lu la sama borom may nga jël, d'accord. Waaye doomu aadama bi aussi dafay sabab mbir ba bu ciy dugg ànd ci ak ay boroomi xel, parce que am nañ ci bari ñuy analyser ci làmb wala ay communicateur di la xelal, nga jàpp ni que yow la ñuy wan yoon. Déedéet, dañ lay gëlëmal, réer la, disperser la au profit de d'autres promoteurs. Tey Ibrahima Diop, ñu jël benn jàngat: à l'espace d'un mois, nga bëgg a faire face à un grand événement tel que Modou Lo Ama Baldé, ànd ceeg des promoteurs très rusés tel que Luc Nicolaï ak ki nga xam ne moom mooy Baye Ala Ndiaye. Est-ce que loolu yenn na maanaam? Tey bu sponsor yi tey doon joxe xaalis ci ñaari bés yooyu, man gëm naa ne que ci Ama Baldé Modou Lo la ñuy teg. Loolu leer la. Donc pour man, warul woon nekk yow loo nangu, parce que amoon nga yeneen opportunité. Opportunité bi nga amoon mooy tey mën nga bàyyi Ama Baldé bëri bëri Ama Baldé ak Modou Lo, quel que soit l'issue du combat. Peut-être tu auras la chance d'organiser un combat royal, wala peut-être que tu auras la chance da maanaam d'organiser beneen combat boo xam ni Ama dafay bëgg a faywaat pour wan ay supporters ni que maa ngi fi. Donc soo bàyyee opportunité yëpp, nangoo dugg ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, Ibrahima Diop, ñu ngi lay saraxe. Te loolu mooy li am, ñu ngi lay saraxe parce que gënul. Muy benn. Beneen bi ci des mooy le CNG. Tey ku organiser combat, di nga am ay face to face, di nga organiser ay face à la presse, di nga jàkkaarloog sponsor bi. Est-ce que à l'espace d'un mois, wala est-ce que Luc Nicolaï moom dafay toog croiser les bras, bañ a promouvoir combat am, bañ ko jaay ay sponsor am, bañ a def ay face à la presse, bañ a def nangam ak nangam bu ba Ama Baldé bëri ak Gris Bordeaux muy soog a commencé? Loolu xel mënu ko nangu. Luc Nicolaï doxeewul noonu. Pour xaar Kajoor Production ñu tëgg le premier, le deux, le trois, le quatre, ñoom ñu soog a promouvoir seen combat, man buur gëwuma loolu. Donc sûrement y aura une télescopage bu wér. Mooy Ibrahima Diop dina bëgg a def face to face, Luc Nicolaï bëgg a def face to face, Ibrahima Diop dina bëgg a def face à la presse, ban Kajoor Production bëgg a def face à la presse. Donc dafay jaxasoo te dafay indi ay problème à l'espace 2 mois. Donc bu fekkee liggéey CNG la, man buur d'accord ma. Damay faral nag bu ma waxee CNG, dañ naan uude uude moom lu mu wax ci béy, dañ naan der ba moo tax. Mais gisuma ni que war na mën a nekk, te aussi gisuma ni que mën na nekk. Mooy sous peu de temps, Albourakh Events, Luc Nicolaï jàpp nañ seen ñetti date: benn bi fii lay amee, benn bi ca Banjul, beneen bi Italie wala France. Donc te Ibrahima Diop, boo xoolee face to face yi mu amagum yëpp ak Gris Bordeaux, benn moo ci antogul. Luc Nicolaï aussi tamit, face to face yi mu organisé Modou Lo ak Ama Baldé yëpp, si ñett yëpp, xaw ma ñeent yëpp, benn moo ci baax, mooy ba amoon ca Yeba. Donc est-ce que Luc Nicolaï dafay croiser les bras?
Bàyyi Ibrahima Diop déroulé, def ay face to face am, def ay face à la presse am, nangam nangam, ba bëree ba pare, moom Luc mu soog a jël. Déedéet, Luc du genre boobu. Beneen bi ci des, Ama Baldé, su fekkee ne que da nga jàpp ne que sa diggante Gris Bordeaux ay formalité la rek, yaa ngi nax sa bopp. Sa diggante Gris Bordeaux mënul nekk ay formalité, déedéet. Tu as en face de toi un adversaire de taille très déterminé tel que Gris Bordeaux. Waa Fass am yëg-yëg ci bés bi di bés bu leen ñor. Certes, tu es le favori à 70 % ou bien à 80 %, mais mbër buy jël ay risques wala muy jël ay défis dafay sóoraale ne que lu nekk mën na am. Du ma blâmer sa staff, déedéet, parce que tu es un manager, sama góor mu ngi fi. Boo waxee dañuy jël exemple ci claf ne Ama bëri na ak Gouye Gui, bëre ak Zos, bëre ak Tapha Tine, daal leen. Mais déedéet, Modou Xarañ Lo alias fa neex a faral dimanche. Ama Baldé du Zos, Ama Baldé Modou Lo du Tapha Tine, Ama Baldé Modou Lo du Gouye Gui, Ama Baldé Modou Lo c'est Modou Lo. Te Modou Lo li mu gëm def ko ci xolam mooy ko tout sauf Ama Baldé. Boy Niang mën na ko daan sept fois, ku ne daan ko ci lamb ji ba mu des yow Ama Baldé. Kon combat la boo xam ni na nga xaar ni que da nga am ñaari date yu métti, na nga xaar ni que da nga am benn défi bu majeur. Mais man j'aurais préféré sa staff def ndànk. C'est pas la peine de se maanaam de faire une course avec la montre, d'accord. Ama certes toog na 5 ans bëriwul, baaxul ci carrière. Ci diggante bi am na fii un déchirure musculaire, di blessure bu un peu trop sérieux. Donc blessure boobu rek waroon na mën a tax Ama Baldé, yéen staffam, ngeen def lu tout ba combat am am décalage au minimum 3 mois wala 4 mois. Mais ah, Yàlla nag moo xam kan mooy may ndam. Buur du gisaane kat nag, damay bañ ñu ne buur waaye Yàlla mën na déedéet, faraluma kenn. Waaye ah, Ama Baldé am na défi bu majeur. Modou Lo mu ngi làq ci ruqam. Démb gis naa ko ci open press Dame Sène, mu indi benn forme bu extraordinaire. Kon ak lu mën a am, j'aimerais bien que Ama Baldé defoon ndànk, xool ñaari combat yi, bu ci nekk ci ban date la war a bëri ak moromam. Waaye gëmuma ci diggante le 1er octobre ak le 5 novembre Ama Baldé daan fi Gris Bordeaux, wëlbatiku daan Modou Xarañ Lo. Man buur de gëmaguma loolu. Dinaa xaar nag, xool ba xam seen face to face yi, xool la bataille psychologique, xool ku ci nekk mentalement lan nga indi, xool ku ci nekk physiquement lan nga indi. Mais en tout cas ak lu mën a am, tooñu ma, xaseew ma, mais le staff de Ama Baldé wala nañu xoolaat ci ban direction la ñuy teg Ama Baldé. Bu ñu ko teg rek aux enchères, Ama dafa war a wut xaalis, dafa war a am xaalis, déedéet. Ama Baldé carrière am yeggul au terme, son carrière ne fait que débuter. Donc nañu xoolaat carrière am, waaye na xam ni combat yu métti ñoo koy xaar, combat yu méttee métti ñoo koy xaar face à Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass. Combat yu méttee métti ñoo koy xaar face à Modou Xarañ Lo, hélas neex a faral dimanche. Kon mbokk yi, di leen jox dig daje ci ngoonu làmb. Man ak yéen dinañu ànd ak Duudu, gën a yaatal, gën a waxtaane date yi nga xamante ne que moo nekk suñu kanam. Kon gars yi, jërë ngeen jëf.